عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أصل وكونة الخسيدة حريقة العادة المفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم والتقبل الكلام. من على خاريس الروف بما يفوق زن من مهروف لناس من حروف خالد ربا يا من كفى وزى الغرور ونبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مستسلم الهلا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloo ci duñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ngeen déggee xasida am solo yi nga xam ni Serigne Cheikhouna Lam yëkkati na ko, ngeen xam ni ndigal bàyyikoo na fam baaxoo bàyyikoo ca xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool ca ànd ak wér. Jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi nga xam ni moom la ñu xoolee tey jëmmi Serigne dëkk Awa Balla Niang, Serigne Ahmadou Fadiama Niang, jaar ci Serigne Khadim Niang ak ci ndigalam ci kilifteefam, ak Serigne Maam Thierno Niang mi nga xam ni mooy jëwriñam. Su ngeen gisee jotaay bi, xam ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Sidi Niang moom sëñ dëkk Awa Balla Niang mi nga xamante ni ñëpp xam nañ taxawaayam ak pas-pasam, ñiy waajal lan bés bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku waajuram wu tedd wa di Serigne dëkk Awa Balla Niang, muy màggalu Serigne Abdoul Ahad ba ca suba ga, 3 fan ci weeru mai, incha Allah rabbi, fii ci Touba Kër Niang. Looloo tax Serigne Sidi nee na mi ngi ciy wooce ko fàttali mbooleem njaboot ak Seexul Xadim gépp, tàmbalee ko Daaru Xudus kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Fatja ba ci kër Soxna May, mbooleem seex yi nga xam ni dañoo ànd ak Serigne Touba Xadim Rasoul ba làq ngërëmam. Waaye itam di ko fàttali mbooleem njaboot ak Mamor Jaara ba ci njaboot ak Serigne Massamba Mbacke ba ci Anta Ceebo, mbooleem seex yépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, mbooleem daayira soppee Serigne Sidi Niang yi, mbooleem dawaayir yi. Waaye itam di ko fàtte ci di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ñoom la bokkal dëkk bu sell bi di Touba, tàmbalee ko ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Waaye itam di ko fàttali itam mbooleem ñi nga xamante ni ay député lañ, ay xaritam yi soppeem wëllëre kenn ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn ku nekk xam ne Serigne Sidi ñépp la am lanteel. Moo tax nag su wootee woote bii, mi ngi ci woowaa police, di ci woowaa gendarmerie. At mu jot taxawaay bu am solo ñoom itam moom lañ ci daan am. Waaye itam di ci woo mbooleem waa koñ bi nga xam ni ñoo dëkk fii ci Touba Kër Ñang. Suñu wootee ci turu soxna yi, tàmbalee ko soxna Ñanga Mbàkke Alaaji Baara Mbàkke Falilu, dana yóbbaale mbooleem soxna yi nga xamante ni ñoo daan taxaw waañu ak liggéey bi. Mi ngi leen di woo, bàyyit kenn, bàyyit fenn, bàyyit ñenn. Bis bi nag nii lay tëddee. Suñu xëyee daañu fa amal njàngam alquranul karim, xasaayit, istixfar, salaatu ala nabi, basmala ak bernde. Kon nag moo tax kàddu gu njëkk gi daañu ko yëkkati jox ko Serigne Jili Lam mi nga xam ni moo jiite daayira soppee Serigne Sidi Niang yi. Moom itam mu woote ci turu mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo ayu ci Kër Ñang, waaye itam ci ay soppee Serigne Sidi Niang, moo xam fu ñu mën di nekk rek, Serigne Jili Lam dina leen woo. Suñu paree itam yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikhouna Lam, jànkatu xasida di lépp ci Serigne Sidi, di ànd ak moom guddeeg bëccëg. Mu woote ci turu mbooleem jànkati xasida yi, ndax Serigne Sidi daa am lanteeg mbooleem jànkati xasida yi, am lante itam mbooleem waxtaankat yi. Képp kuy yëngu ci lu baax rek, Serigne Sidi jëflante na ak yow. Moo tax nag bis boobu sëñ Xaadi Serigne Cheikhouna Lam moo leen di woo. Ginnaaw bu ñu paree itam jébbal kàddu gi Serigne Sidi moom mi nga xam nag mooy woote bés bi, ànd koog mbooleem ay rakkam, ànd koog mbooleem ay magam, ànd koog mbooleem wëllëre yi ak am di jàmm yi fii ci Touba Kër Ñang. Kon nag ñu jox kàddu gi ki nga xam mooy Serigne Jili, mu woote nag ci turu mbooleem dawaayir yi. Serigne Jili Lam, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar baax. Nuyoo bi ak ziar bi ñoo ngi ciy jiital Serigne Mountakha mi nga xamante ne moo fi Serigne Touba.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér. Di ci teg Sëriñ Maam Mbaara Ñang mi nga xamante ne bii mooy xalifa Sëriñ Modou Fadiama Ñang. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Xaadim Ñang mi nga xamante ne bii mooy sëriñ xalifa Sëriñ Dëkk Aw Balla Ñang ak Sëriñ Maam Cerno mi nga xamante ne bii mooy jëwrinam. Di nuyu Sëriñ Sidi Ñang mi toog di ko siyaar baax. Ñoo ngi soññee nag ci màggal gi baax, comme ni ko Sëriñ Moussa Diop waxee rek, la 3 incha Allah di dajeek àjjuma ji nga xamante ne bii moom lañ dëgmal, àjjuma jii di ñëw. Ñoo ngi ciy soññ sunu mbokki daayira yëpp, di ci soññ ñëpp, bàyyiwun kenn. Fépp fu ab daayira nekk rek ci réew mi ak bitim réew, ñëpp ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la soññ ci sunu bis bii nga xamante ne bii amul lu dul moom. Di leen yëgal ne bis bi àjjuma bii di ñëw la. Xam naa dañuy jox Sëriñ Jim Njaay mi nga xamante ne bii mooy porte parole daayira bi rek, mu àggale li nga xamante ne bii mooy soññee bi ci kàddu waa daayira soppe Serigne Sidi. Kon Serigne Jibril Ndiaye, dana lay jox kàddu gi rek nga àggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq bu baax. Di jiital ci nuyoo bi rek Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fa, lim naa la Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko te nu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi toog jotaay bi si Ahmadou Fadiama Niang, di ñaan Yàlla mu dolli ko wér ak kattan ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko te àggale ko sagoom. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Xaadim Ñang mi nga xam ne moo toog jotaay bi Sëñ Dëkk Awa Balla Ñang ak ay rakkam yëpp, Sëñ Maam Cerno mi nga xam ne mooy jëwrinam yor kàddoom. Di nuyu sunu bunt ci Sëñ Tuubaa di Sëriñ Sidi Ñang ibnu Sëriñ Dëkk Awa Balla ibnu Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, di ñaan Yàlla mu dolli ko wér, dolli ko kattan ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko, lim yéene jëfal maama Cheikh Amadou Fadiama Ñang mu jafel ci lu kawe njortam ci barke Xaadim Rasul. Ni sëñ Jili Laam daanele rek, muy màggalu Sëñ Dëkk Awa Balla Ñang gi war a amal àjjuma bii di ñëw, dëppoo 3 fan ci weeru mai, ñu war koo taxawee fii ci kër Serigne Sidi Ñang. Ñi ci woo bépp daayira boo xamante ni ci daayira Serigne Sidi Ñang nga bokk, mu nekk biir ci biir réew mi ak bitim réew, yi nekk Saalum, yi nekk Ndakaar ak fooy mën di nekk di daayira soppee Serigne Sidi Ñang, ñu ngi lay woo ci bis boobu, ndax bis boobu ñu ne ñoom ñoo ci bokk yem. Di ci woo daayira yi nga xam ne ñoo leen dëkkal fii ci pàkk bi di Kër Ñang, te nu wóllërante ak sëriñ bi, wóllërante ak daayira soppee Serigne Sidi Ñang, di wax ne foofu ci ab daayira mën di nekk rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu, nga ñu ànd liggéey bi ci taxawaay ci lépp ba mu jeex, sëriñ bi ñaanal ñu delluwaat ci yeneen yitte ba déwén ak jàmm. Di woote it ci bis bi nga xam ne mooy bi jiitu, mu bisu siyaare bi war a nekk àllarba bii di ñëw. Ñu ngi ciy woo fépp foo xamante ni dëkkandoo nekk na fa, soppe sëriñ bi nekk fa, am di jàmm sëriñ bi nekk fa, wóola réew sëriñ bi nekk fa, ñu ànd ñëw ñu jébbal liggéey bi nga xamante ni at mu jot ñu taxaw ko, jébbal ko sëriñ bi, mu ñaanal ñu, ñu fekk waat ko at yu baree baree bare bare. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex ba siyaar bi ñu def ko at yu baree baree bare, 100 at yu commencé ren, fekk fi Sëriñ Sidi Ñang mu gën a wér, gën a am kattan ci barke Xaadim Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki julli di nuy seetaan yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom dolli ko fee yàggal lool te may ko wér, mook taalibe yëpp ci barke Cheikhul Xadim. Di siyaare mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang gi, la ko tàmbalee ci sëñ Maam Baara ak mbooleem njabootuk sëñ Dëkko Balla gi te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Xaadim ak jëwrinam sëriñ Maam Cerno ak seen jëwrin jii di sëriñ Sidi Mohamed Ñang mii toog ci sunu ginnaaw, feggoo ak doomam sëriñ Afiya Ñang ak mbooleem njaboot gi ak sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy ab taawam ak mbooleem jëwrini kër gi yëpp, li ko tàmbalee ci sëñ Omar ba ci sëñ Moussa ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi di saytu liggéey bi. Gannaaw loolu, ginnaaw bu ñu dégloo kaddu yi nga xam ne moom la sëriñ Jilla mi président daayira soppee sëriñ Sidi, nga xam ne ñoom la sëriñ bi yëkkati màggal gi teg ko ci seen loxo, ñu toftal ci porte-parole muy sëriñ Jibril Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax a baax, tey woote ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisu sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang, di le 3 mai, tombeek 24 fan ci weeru kor wi. Nan ko baaxoo woon a def rek, noonu lañ ñëwaat ngir defe ko ko wala sax defe ko nu ko raw, ci ndigalul kan? Sunu sang bu tedd bi toog muy Cheikh Sidi Mouhamed Niang. Muy woon ak jànkatu xasaayit yi nga xamante ne nii ñoom la am lanteel yépp, nga xam ne kenn ku ci nekk jël nga bis bi def ko muy sa bis, te kenn ku ci nekk am nga lu la boole ak sëriñ bi loo xamante nii xasaayit rek moo ko waral ak jëmi sëriñ Tuubaa ak bëgg sëriñ bi bëgg xasaayit. Fu mu leen wooyee ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte maase ñëw, rawatee nag bis bii di bisu way juram Moo xam le ne bis bi kat mi ngi ci woo jànkatu xasaayid yëpp, la ko tàmbalee ci Sëriñ Xaadim Guèye di soppeem di xaritam, sëriñ baa ngi koy woo ci bis bi nam ca daan teewe, di ko ko fàttali sax la ñuy wax, ak Alaaji Seex Jóob Mbaay, sëriñ baa ngi ko koy fàttali comme nam daan teewe ci bis bi, ak sëriñ Seexuna Mbaj ak sëriñ Xaadim Kebe, nga xam ne léppi sëriñ bi la, nga xam ne ku xam sëriñ bi xam nga ko, ak sëriñ Mamor Kayre ak sëriñ Bàcc Jóob. Ñooñu nga xamante ni bu ñu leen tuddee rek dana yóbbaale mboolem jànkatu xasaayit boo xam ne am lante nga ak sëriñ bi, te sëriñ bi am yéene yi nga teew fii ci bis bi. Sëriñ baa ngi leen di ci woo bu baax a baax baax, di ci woo waxtaankat yi Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ku leen xam-xam leen ak sëriñ bi. Barab bu sëriñ bi mën a nekk rek, dana fa bokk nekkandoo ak ñoom di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moo xam Poroxaan la, moo xam Tuubaa ak fu mu mën a doon. Ci njiitul sëriñ Gànna Mesere Maxtaar, nga xam ne digganteem ak sëriñ bi, waxuma laa Touba, waxuma laa Sénégal, waaye àddina bi yëpp xam nañ ko. Ak sëriñ Saalihu Samb, nga xam ne moom it digganteem ak sëriñ bi, waxuma laa Touba, Sénégal, waaye àddina bi yëpp xam nañ ko. Ak sëriñ Amidoune Diop, digganteem ak sëriñ bi ñëpp xam ko. Ñu doon ñooñu ma lim, la ko tàmbalee jànkat yi ak waxtaankat yi ba ci ñi nekk ci sunu xel te limuñu leen sax ngir xataayu jataay bi. Waaye day wane ne rek mbooloom Sëriñ Touba mu ànd liggéey Sëriñ Touba, bokk lu nu bëgg, boo ca tuddee kenn rek day yóbbaaleel ñëpp ñi nga tuddut. Kon nag sëriñ baa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di ñaan daal bis bii képp koo xamante ni teew nga fi, lam daan ñaan rek la ciy ñaan. Amul lu dul Cheikh Ahmadou Fadiama, waaye nag amul lu dul sëriñ Dëkk Awa Balla mi nga xam ne moo ko boole ci Cheikh Ahmadou Fadiama, te loolu mooy bisam. Kon nag sëriñ baa ngi leen ci woo, di ñaan képp ku ci teew, yal na Yàlla faj say aajo. Fii ci kër gi nag, ki nga xamante ni mooy jëwriñu kër gi ci soxna yi, muy soxna Ñanga Mbàkke bintu Cheikh Mouhamad Lamine Baara, moom it mi ngi woote ci turu mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi yépp di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, la ko tàmbalee ci soxna Xadi ba ci soxna Moomi ba ci soxna Maam Jaara. Bis baa ngoog, fu jigéen mën a nekk tey dégg sunu kàddu wala nga gis annonce bii, te mën a ñëw jàpp ci mboolem liggéey bi nga xam ne moom lañ fiy def ci liggéeyu jigéen, ànd koog waa daayira bii di soppi Sëriñ Sidi, sëriñ baa ngi leen di woo, di ñaan ku fi teew, yàlla na Yàlla faj say aajo, ban bokk teewaat déwén incha Allahu rabbi, barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew yëpp, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaan ci Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, suñu xalifa bu tedd bii di Seex Muntaxa Mbakke Basiiru, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, moo njabootuk Sëñ Tuubaa yëpp, ca may leen wér ci barkeb Xaadim Rasuul. Di nuyu suñu kilifa di sëriñ Maam Baara Ñang mi nga xam ne mooy xalifa Seex Ahmadou Fadiama Ñang, waaye it di ko def ci ndigalul sëriñ Xaadim Ñang mi nga xam ne tey mooy xalifa Seex Dëkk Aw Balla Ñang, ak sëriñ Maam Cerno Ñang mi nga xam te ni mooy suñu buntu ci ñoom. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla yàggal leen fi ca may leen wér, ndax ñun de ci kilifteef rek la ñuy dund ak ndonu yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, muy kilifteef. Ki war a jiitu topp jiitu, ki ci war a topp rek topp ci. Kon bis bii bisu sëñ Xaadim Ñang la, moo jëlee ndigal ci sëñ Muntaxa, mu jaar ci sëñ Baara, ñëw ci moom, doog a egsi ci ñun ñii. Lii lépp it ci ndigalam lañ koy def. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, moo ko njabootu sëñ dëkk yëpp, Yàlla bàyyi leen fi ca may leen wér. Bis bi it dañ cee boole suñu mag di xalifa sëñ Dëkk Aw Balla, ki ko njëkk a toog muy sëñ Modou Aw Balla Ñang, nga xam ni bisam dafa dugg ci biir bisu sëñ dëkk, mu doon benn bis, moom it ñu ànd ko ak njabootam yëpp, ñu boole ko di ko màggal. Ñu ci woo taalibe yëpp, ndax kër sëñ dëkk benn la, moo kër sëñ Modou, ñu ñëpp benn lañ. Waaw, ñu ci woo nag bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci réew mi, waaye di ci woo it bépp taalibe boo xam ni yaa ngi bitim réew, ndax bis bii day amut lu ko gën a rëy ci ñun, ndax tey nii ñu mel ak lii ñu am lépp, kenn waru ko du Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ca sëñ Tuubaa moomee, sëñ Modou Fadiama moo ñu ci boole, ca sëñ Modou Fadiama moo ci boole sëñ dëkk, sëñ dëkk boole ñu ci. Kon nag képp koo xamante ni rek suñu mbir ñor na la rek, ñu ngi lay woo nga ñëw ñu ànd màggal bis bii. Niñ ko fas yéenee màggal nag mooy lépp ci sunna rek, mooy jàng alxuraanu karim bi nga xam te ne man mooy sama métier, lu ma am ci laa ko am, mu doon sama lépp. Ma ci woo jàngkat alxuraan yépp, foofu waaye nekk, maa ngi sàkku nga ñaanal ñu suñu waajuru tedd woowu.
Di ci woo it, comme ni ko sëñ Seexuna waxe, jànkati xasida yëpp, ndax Yàlla mu bëggaloo xasida yi ak jànkati xasida yi, waaye di ci woo it waxtaankati sëñ Tuubaa yi, ndax ñun sëñ Tuubaa la ñuy béggee. Kon ñoom waxtaankat yi ñëpp sami couleur lañ. Maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di ñaan ci Yàlla képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj say aajo saayir ak baatin, adduna ak alaaxira. Waaye nag bis bi maa ngi ko jël lépp, organisation bi teg ko ci daayira soppey sëñ Sidi bi nga xam ni jilla bi moo ko jiitee. Di ci woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër ñang gii yëpp, li leen ñaan ñu ubbi seeni kër, yaatalal ñu ganni, dalal ñu ganni, ndax ñoom ñoo ko moom. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, waaye di nuyu suñu mbokk mi toog di sëñ Afe Ñang, moom it di feddali suñu couleur ak moom bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo ci saayir ak baatin, àdduna ak alaaxira. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bugguma tudd benn tur di juum. Boo nee ñëpp daal, ñëpp a ngi ci biir. Ñëpp nag ngeen ci jiital mooy suñ sëriñ yi, muy njabootuk Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Boolu boo nee sëñ Muntaxa, ñëpp a ngi ci. Waaye nag suñ mbokki seex yi nga xam ne nag suñ maam yi dañoo àndoon daje sëñ Tuubaa it, maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, di ci woo nit àddina yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñaan képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon nag woote baa ngi noonu, baatum ñëpp bàyyiwut kenn, baatu fépp itam bàyyiwut fenn, muy kàddu yu tedd, kàddu yu sell yi nga xam ni moo bàyyi ko ci liggéeyaa konu Seexul Xaddim bii di Sëriñ Sidi Ñang, moom sëñ dëkk Awa Balla Ñang, mi nga xam ne nag képp koo xam ni bëgg nga koo lebal si, lebal ko si bisub waajuram wii, ndax leer na dana la fay si. Képp ku mas a lebal itam, soo ko dee fay, fay si ko ci bés bi, ndax amul benn bés boo xam ni moo ko gën a kawe. Mu war a nekk ajo bii ñu dëgmal 3 fan ci weeru mai, fii ci Touba Kër Ñang, ni mu ko baaxoo defee. Njàngam xasida mi dana door nag ginnaaw bu ñu xewloo ba pare ci bëccëg gi ba guddi gi, incha Allahu rabbi. Waaye nag fu waay nekk ci daaree kaamil, nga mën a wàccee kaamil, def ko ca ñaanal ko sëriñ dëkk Awa Balla Ñang, ndax fii kër gi suñu xëyee njàngam alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salatu ala nabi, lépp nag ni mu ko waxee, taxsimuhu bi sunnati, dañ koy teg ci sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn ku nekk xam ne sëriñ Sidi xeebalut kenn bësam. Ku xewle, moo xam ci biir réew mi ba ci bitim réew, su fekkee tànkam mënta dem itam, téléphone am dana dem, ay hëddiyaantam dana dem. Moo tax nag taxawaay ba mu am tey jii, mbooleem àdduna bi am yéene ci sëriñ Sidi, am taxawaay sëriñ Sidi, am pas-pas ci sëriñ Sidi Ñang. Moo tax nag mbooleem àdduna bi yëpp mi ngi leen di woo, ndax xam na ni moom day ñëpp la ëmbal aw yiw, ñëpp la ëmbal teraanga, ñëpp itam la ëmbal ak ñaan, ndax fii la toog ci Touba Kër Ñang di faj aajo yi jaam ñi, kenn ku nekk di bàyyi ko fenn fu nekk di ñëw muy faj sa aajo. Kon nag mbokk yi, woote baa ngi noonu, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.